Ay boobu daal.
Alfa
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Imamullah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu
Rasulullah.
Yàlla ñu yor fay, Yàlla na leen fay ci barke Sëñ Ablaye. Mu ngi ñaan it luñ fi am ci xéewal, Yàlla na ko Yàlla dajaleel lépp, joxoon ñu fa bàyyi Abu muy adiyam, rakkam yëpp, doomam yëpp, diine yëpp. Asu Njaay, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi koy tooñ naakaan ci daayira bi. Yaa Rasulullaay, yaa Abi walaay mosaan gëm ba denc. La ilaha illallah. Bay di door tànk bi nag. Waaye léegi màgget na ndeysaan, màgget na, màgget na ndeysaan. Yàlla na la Yàlla fay ci sa barke maam. Ah, xale yi, xam naa rek la ma leen doon wax, am xam-xam man ma. Ah, dégg ngeen lii xew ci àdduna bi itam ci yàq extrémisme, buñ leen ci dégg. Fonk leen seen réew, fonk leen seen réew, fonk institution yi fi nekk. Li ci des nag yéen a ko moom. Defe naa laayeen sëriñ buy noot kenn naakaan jaaral fii nekku fi. Ci seeni choix daal, vous êtes libre ci choisir lu leen neex ci loo xam ne day defar réew mi. Mu ngi leen di gërëm bu baax, bu baax. Sëñ Ablaye daan na wax ni bu dul woon ak tubéy, kon gars yi julli dina ñaaw de. Bu dul woon ak tubéy, julli dina ñaaw de, julli dina ñaaw. Maanaam bu dul woon ak daayira yi, ah, dina am nu mu demee. Ñuy gërëm ñëpp, di ñaanal mag ñëpp, di yeesal suñu cofeel, di yeesal suñu mbëggeel ci yéen, di yeesal suñu jéggalu ci yéen. Daal, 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 daal. Xam naa ni Baye Ablaye moom, ni ko mag ñi doon nettalee, daal amuñu fayam. Wër àll bi, wax mu ne dama koy engrais. Ah, maam Seydi def na lu mu mën, maam Mamour def na lu mu mën, waaye liñ joxoon Baye Ablaye, defe naa jottali na ko fa mu war a dem fépp, jottali na ko fa mu war a dem fépp. Omar, mu ngi lay seedeel ne jàmm mi daal, man ak Cheikh ak Idda, ñun ñëpp daal ñu koy wax jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi koy wax ci néeg bi, ku baax daal, lu baax, lu baax rek koy fay. Maa ngi koy wax ne ko xaw ma lu ñuy xëccoo, man xaw ma ko, xaw ma ko. Lu ñu, ok. Seyna, ah, xam nga moom Seyna du waxantu, man mii moom du waxantu. Su fi defoon leneen nit dañ naan sant rek, bu ñu fekkee fa mu ñu war a fekk ñu xëcc nopp yi. Waaye lu ne nag la daj ci bis bi am. Dox na, wax na, ba ma demee ba tëgg, dafa bàyyi ba paa bi ñëw ak góor yi ci ginnaaw ñu combine ma bett tànc ma jàmmalaay, lu ne ñu def ko ba voilà. Kon lu Seyna wax rek, nuy gën gërëm it Seydina Laay. Maa ngi naan idda bis bi ñu ñëwee, man Seyna tas na, tas na. Waaye nag jar na ko. Parce que sama bàyyi naan Seydina koo fi bàyyi diine. Seydina li lay xaar ëpp loolu ci sama kanam la. Booba benn président ko oo fii, war ko yóbbu Qatar comme ambassadeur. Sëñ Ablaye naka da foo jëm? Seydina koo fi bàyyi diine. Ñu génn, Seydina ne ma bàyyi ñin sa papa lan la bëgg a wax. Du moom la Limaamu doon wax, ma ne ko waaw, mu ne ma mu ngi dox doxam. Léegi ñoom seen diine ñuy xaar. Après alternance, ñi waroon nekk Mauritanie comme ambassadeur itinérant, moom la woon. Sama papa ne ko Seydi, mu ne ko li lay xaar après yooyu. Mu ne ko gars yi nguur gi mën nañ la fal tey suba ñu dindi ko. Ah, wutee. Te nag dinaay wax ne ñun ñii bëgg nañ sëñ Ablaye bëgg boo xam ne lu mu joxañ dañ koy joxañ. Yàlla dimbali ñu it nag ci ay mbir ñoo moom suñu bopp. Seydina daf ñu yar ci wax suñu xalaat nañu ko gisee. Lu ñu ànd ne ànd nañu, lu ci àndul ne àndunu. Loolu defe naa dañu cee yar ba ñu làkk ci. Di ñaanal rakki sëñ Ablaye yëpp. Mamadou Ba ca Cambérène suñu bàyyi bas nga xam ne tund wi ñu ne defe naa kenn mënu ci génn bàyyi bas, wala bu la neexee nga ne waa kër Maam Mbay kenn mënu leen a génn ci tund wi. Di gërëm bu baax tey ñaan Mamadou Lamine suñu bàyyi, di ñaanal Maam Jiin bu baax, di ñaanal Maam Alsaan, di ñaanal borom coono bi laa ko tuddee mooy Mamadou Maxtaar imam, parce que dara gënul metti iliman. Di leen ñaanal bu baax nag, di wax daayira yi ngeen commencé seeni ñaan, daañu ci wax ñaan yi ngeen daan def ñu koy teeroo suñu appel. Commencé leen ko, bu ngeen defee tour ne leen dogal paa yi ñaan, nga defee ñaan Yàlla def jàmm, liy dox ci suuf te xamuñu ko Yàlla dàq ko mu dem ci àll ba, Yàlla def jàmm ci Sénégal bu baax bu baax a baax a baax. Boo ko defee comme ni ma ko waxee sànq rek, vraiment daal wax dëgg dëgg Yàlla lii Cheikh xoolal nii sa bët nga xool toogaay bii rafet na lool lool lool, lii rafet na lool lool lool. Defe naa sëy naa xam naa bu demee ñu ne ko bàyyi ñi nga fa woon tey lay waar, dama ne saa yi dimbali ma rek mi xam ne ay mais nekk na nekk na génn ji ma ne ko gisoo ma rek, waaye jàmme jërëjëf Cheikh, jërëjëf. Defe naa Cheikh Mbacke Idrissa xale yi boo ma neexee mënul du sa papa man la, ndax man mii la bàyyi laay boole woon ak samay rak. Sëy naa tiim ba ma tiim ñii di wax ñuy def, te nag lu ma mas a def suñu waajuru jigéen na baax ñuy dox ba tey. Dëgg Yàlla foo gis kenn gis fa ña ca des. Ah, gis nga miir bi, gis nga suñuy doom te wax ki man ne nii lañ daan defal suñu baay fu mu jëm fekk ñu gis nga Cheikh daa xon nelaw ci tax bu defee nii sa papa tiim ak benn paquetu pasti nekk teel saa yi ne bëri mu rek. Ñun lii lañ xam, lii rek lañ xam. Dégg ngeen may wax xale yi ne leen ko fàttaliku dugg tànku sëñ Ablaye Martaba daf leen sax bàyyi dul paate bàyyi bay seen góor bu malika ba ñoom Samba lay daw bàyyi bay tàllal loxo yi bàyyi bay seen booba ñi ñuy wax mbër tey ku ci daw bu la góor gi téye nga taxaw. Xam nga loo ci gën a neex nga gis sëñ Ablaye gis paparaan ak seen taxawaay yu jekk yaak njoolaay ñuy dox seen dox paparaan mel ni comme benn gàtt ko luy dox day gis, lu koy wax day xam looy wax day jéere. May wax xale yi ne leen daan naa xamee ne waaye Seydi Thiaw day génn ci yére yi sëñ Ablaye di laaj buy dem tànk bu ñuy dem xew su ma nee jox ma yére sàngam bu ma ko tiimee naa day bàyyi Seydi Thiaw day génn. Sëñ Ablaye dem foog nga kilifaam nga li muy sol bu xalifa bi dem da koy wàññi. Xanaa ñun xam nañ li ñuy wax. Bu ko defee loolu naka ñëpp dekkal, naka ñëpp roy, na ñëpp nekk benn, donte dañoo wuute ca nañu gisee, nañu bokk objectif ba pare mayante jàmm, mayante jàmm bu kenn lu way loxo kenn naka tey nga doon nangam mënul ne. Ko defee ñu fonk suñu kilifa xale yu jigéen ñi. Ah, tey moom tey am ngeen ndam de, gis nga leen nag, gis nga leen góor ñi ñoom dañu am ndam, mais yéen am ngeen ngañaay tey. Gisuma loxo yi te dara ñaax bu mu mat. Jërëjëf jëf may tëj a wax bi lii dañu dem Casamance, paparaan des fa ak sa papa. Ndekete ñoom ci seen aada doo tàggoo booy dem ñoo lay yeewi. Ñu xëy sa papa ne paparaan naa bés sàngam dañuy ñibbi, ñu ne leen du ngeen dem. La ilaha illallah. Keroog sa papa bàyyi daan nekk bul wax bul yëngu, naka ba ñi fi jaay baatin ñëpp bàyyi leen ak man, ne leen lii ngeen di waaj, mu ne leen waaj ñaaka bu yàgg, bu leen waxuma sama rakk ji dem daal Seydi Thiaw ne ma na Ablaye ma naan moo su ngeen naawee ci kaw ngeen may fekk, su ngeen bëttee suuf fekk ma ci seen suuf, bu ngeen nee ci géej gi fekk ma ma doon bàkk la ñibbi rek.
Seeni xol. Boobu dénkaane defe naa ci wàllum tëralin dara lu gën a jub wax boobu amul. Nuy gën a bàyyi xel Serigne Ablaye Malika laa ko fekk, mu ne ma diine ji lu ci waa ji def daf may tàggu, damay xam lan la wala ma arrêté ko. Ma ne ko góor gi lu tax? Mu ne ma sama yëfa. Mu ne ma tas diine ji, mu ne ma sama cëra, sama maama yonent bi. Ma ne ko waaw. Mu ne sama baay Isa. Ma ne ko waaw. Waaye mu ne ma tas ka nag man mii lañu ko jagleel. Mu ne ma lu fi waaye di def dama koy xam, su ma ko xamul rek ko ci suuf te dara duma ci fekk. Lan la daan wax? Ku ci xeeb Seydi Thiaw ndax loo sangoo ba defe na moroom la, bu la footballee sumbu jur nga jëm. Ñaata yoon la ñu ko wax? Keroog bi mu naan paparaan dootuma dem, maa ngi toog, man la moom bàyyi laan Thiaw dinga la mooy bi paparaan jëkkee kaalawu, man mii la ñu àndal. Sa papa ni daan dematuma fenn. Seydi Thiaw daan na ma may ma tukki bàyyi yow mii sa xilaafa mu ne ko incha Allah. Wax dëgg gars yi, ndax dafa am lu des, dafa am beneen sëñ Ablaye mu bàyyi laay waxul mu dul sëñ Ablaye mii. Dafa am man de dinaa wax ñaar ne ci laa gën a gëme ne moom woy juru góor, waaye ñi toog Omar mii maam Mamour ku mu jox cër, maam Mamour du jox cër kuy tappale. Te maam Mamour dafa bokk ci ñu boof Serigne Ablaye. Seydina Issa la mu def xam na ba mu mag mu jox ko la mu koy jox naka nag maa ngi dem bàyyi lañ ma wattu loo woon du doom yi dem na. Ah maa Ibrahima Mbengue moo ne mu ngi sa papa teg ko loxo mu xam te tegee ci jàng yi maa Ibrahima Mbengue xam te xam maa Ibrahima Mbengue daan na wax ne man maa yonent Yàlla Ibrahim ko koy woon ba gis ma àgg nga. Sëñ Ibrahima dafa yàgg rek mu ne mu cof ko moom Ibrahima ne këram yeewu ne gisatuma dara gone gi jox jël lay ko ñu dem a dem tey ba man bu may ut nit sëñ Ablaye laay attaqué, su may ut mbooloo sëñ Ablaye laay attaqué. Waaye nañu yaru te loo ay bëgg na ci dem am courage uti te ñu bàyyi Ablaye Thiaw mi waxuma doom yi xale yi màgg nañu xool ngeen sët yi nañu bàyyi góor gi waxi soraay amul yàqalaate. Xool leen àll bii ku fi def lii. Dañu ñëw mu ne ma bàyyi ngeen boobu ñu ngi toog mu ne ma sa maam Mamour day mu ne ma aw ma fayam ma ne ko waaw. Mu ne ma sa maam Seydi dafa génn àdduna am wax yu jib. Ma ne ko ah mu ne ma sa maam Mamour woo ma ne ma jóg nag yow rek la waat du man du ma ñor jógal nga gerte gi ne ko sa bàyyi téye woon nga yi delloo yëpp ci seen xel. Sëñ Ablaye nee na ma at boobu tournée bi ma def dinaa fi naan dëkk gàmmu yendu dëkk waxtaan yi fanaan dëkk gàmmu yendu dëkk waxtaan. Nee na mbéygeen laa jeexal. Nee na ma at boobu damay tourné ba weeru koor yi feeñ ma yeewu mag ñi àndaan ña ci des def tournée bi fasaat lépp teg kii ndax am nañ fayam. La ma sama benn collègue waxoon dafa jóge Sorbonne ñëw ñu tase foire bi ca bésam bu mag ba mu ne ma benn question laa lay posé ba may dellu si wala ñu daje Paris. Ma ne ko ah mu ne ma leer na la. Ma ne ko lan la? Mu ne ma nun suñu génération bu dajewuloon ak sëñ Ablaye tey lan la ñuy doon. Mu ne ma nag heure bu ñu gisee ñu gisee na nga wax ma loo xam parce que moom xam naa ne xam na ma te yow Seex xam nga ne ñun am na lu ñu amoon. Gone yi ndaw teel a jàng teel a yor xaalis ñi yori moto ñi yor oto. Sëñ Ablaye nga fexe ba moto yeeg oto yeeg xaalis ba daayira bi li ñu mënoon ñii mënuñu ko ñoo ci ëppoon lépp. Waaye dara li sëñ Ablaye wax fan la jëm samedi rek la ndax yi am nañ fayam. Lii may wax nag moom laay wax ba ci biir kër yi dama bëgg ko am kilifa rek kilifa ga nu ma la ilifa rek nga jox ko cër. Lii may wax it waxuma ak laa yéen ñëpp rek maa ngi koy wax ak jullit ñëpp. Ko am kilifa toppal si kilifa.
Sénégal ñuy ñaan mu am jàmm. Ñi yore di réew mi nañu góorgóorlu. Ñii xaar ñu wàcc ñu yéeg bu ñu yàq. Sëñ Ablaye leen koy waaj a yéeg ci jàll doo ko roq. Mais na ñëpp defar la ci des nag problème politicien la ñoo xam suñu yoon nekk ci ñoo xam. Mais daal ñi ci kaw nañu defar te yéwénal. Sëñ Ablaye nee na ku ne ci gaal doo ko bënn. Ñi ci suuf te yaakaar bu gaa yi wàcc ñu yëg bu ñu yàq li fi ne. Ñi ci kaw it nañu may ñi ci suuf jàmm. Sénégal jàmm rek la ñu soxla, cër la ñu soxla, àndal la ñu soxla, wegante la ñu soxla. Qul illahumma maalikal mulki tuutil mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tudhillu man tashaa biyadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir. Tuuliju layla fi nahaar wa tuuliju nahaara fi layl wa tuxrijul hayya minal mayyit wa tuxrijul mayyita minal hayyi bi ghayri hisaab. Bismillahi rahmaani rahiim. Law anzalna haadha al-qur'aana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyati llahi wa tilka al-amthaalu nadribuhaa linnaasi la'allahum yatafakkaruun. Huwa allahu alladhi laa ilaaha illaa huwa aalimul ghaybi wash-shahaadati huwa ar-rahmaanu rahiim. Huwa allahu alladhi laa ilaaha illaa huwa al-malikul qudduusu as-salaamul mu'minu muhayminul aziizul jabbaaru mutakabbir subhaanallahi ammaa yushrikuun. Huwa allahu al-xaaliqul baari'ul musawwir. Yaa baari'u yaa musawwir yaa baari'u yaa musawwir yaa baari'u yaa musawwir. Barke si luñ fi am rek nay addiya ci yiw, luñ fi am ci yiw nay addiya sëñ Ibrahima njaboot. Barke Baye Laye war may maam Seydi, barke sëñ Ablaye, barke njabootu Baye Laye yëpp. Bi hurmati laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu.